Donc comme ni ma la ko waxee, c'est-à-dire ñun moom na nga xam ne lépp lu ñu xam ne lii kat mooy njariñu dëkk bi, loolu ci lañ nekk. Lépp lu ñu xam ne lii dina jariñ jeunesse bu Touba wala sax bu département bu Mbacké yépp, ñun ci loolu la ñuy dox. Comme nag ni nga ko waxee, maanaam tey forum bi dëgg la, initiative bi bañ koy am la taxoon ñu jóg ba tey ci la ñu nekk. Yàgg na, ëpp na 6 mois comme ni ñu koy waxee. Yàlla dogal na diggante bi am na lu ci xew, waaye li ci xew lépp ñun dañu koy bàyyee rek ak Yàlla suñu borom. Li am solo te tax ñu jóg mooy li ñuy def pour askan wi, buñ ko defee ba pare askan wi gis ci seen bopp. Kon moo tax ñuy jox rendez-vous bépp ndaw boo xam ne yaa ngi ci dëkk bi, bépp autorité, bépp kilifa, ñi ngi lay yëgal ne fas yéene nañ ko def comme niñ ko jàppe woon, incha allahu, ci fii nga xam ne mooy campement le Bawal. Donc mu yam ak dimanche bii ñu jëm ci kattanuk suñu borom, ñu war fa def nag panel boo xam ne dafa jëm sur l'emploi et la formation des jeunes. Li tax nag initiative bi am solo mooy dafa ñëw ci jamono boo xam ne Touba dañ ko soxla, parce que ndaw ñi fi nekk bari na ci ñoom ñoo xam ne tey am na lu bari lu war ci ñoom ci taxawaay. Xëy na manquement yi ci am lii, buñ ko weesoo dina am lu mu ci joyanti, parce que bëgg nañu wane ndaw bi nga xam ne mi ngi ci biir dëkk bi, jàng ba am ay diplôme am te kenn xamul ne loolu am na fi. Bëgg nañu wane aussi ndaw yi nga xam ne ñi ngi fi am ay procès te bëgg ku leen ci jàppale, ñu fexe ba état bi xam ne ndaw ñooñu kat ñi ngi fi te war nañ leen a accompagner, même su fekkee ne am na ay infrastructures yu baree bare yoo xam ne tey état bi teg na ko mu war a accompagner ndaw ñi. Aussi am na ci ndaw ñi ñoo xam ne tey xamuñu fan la ñuy jaar pour mën a dem foofu. Loolu ñun daañu xar suñu tànk tubéy ba même après forum bi dañuy continuer di sensibiliser ndaw ñi pour mu ñuy mën a toujours rek jëm ca loola. Kon nag lu am solo lii nga xam ne ñun dañ koy def pour dëkk bi, waay waay dama ne képp ki nga xam ne dëkk bi yitteel na la, képp ki nga xam ne affaire avenir u ndawu Touba yitteel na la, dama ne kooku mënul def lenn lu dul ànd ak ñun ci lii nga xam ne moom la ñuy def. Kon nag incha allahu woo nañu kilifa diine, woo nañu kilifa aada, woo nañu borom daraja, woo nañu képp koo xam ne jàpp nga ne luy taaral, luy ñoŋal, luy defar nekkiinu ndawu Touba yitteel na la, ak koo mën a doon ak ku foo mën a féete, jàppal ne lii ñuy def ca nga bokk. Jàppal ne li ngay def aussi xaar nañ la ci nga ñëw teew, ñu waxtaane ndaw ñi, waxtaane seen avenir, teg waxtaan boo xam ne buñ ci jógee ci kattanu suñu borom, lépp loo xam ne jafe-jafe la woon wala lënt lënt la woon ñeel ndaw yi, incha allahu ci dëkk bi, loolu jàpp nañ ne dinañ ci indi tuuti saafara. Donc kon ñun jàpp naa ne foofu la ñu nekk. Mbir mi nag coow li bari woon na, may delluwaat rek di indiwaat nit ñi pour ñu xaw a tuuti nag delloo respect, parce que ñun indi gii ñu ko indi Mbàkke, yaakaar naa ne ñépp xam nañu ne ay ndawu APR yi ñu doon jomb nañoo def lenn loo xam ne méngoowul ak li nga xam ne luy taaral image dëkk bi la. Xam nañu ne sëriñ bi kat fan yee ñu weesu indiwaat na, maanaam yeesalaat na lépp loo xam ne jëm na ci tere yi nga xam ne tere woon na ko ci dëkk bi. Te ñun xam nañu ne kat bokkoon na ci li mu tere mooy yenn ndajey politique yu mag yi. Te naam li ñuy def bu fekkee ne du politique à 100% aussi, mais am na ñoo xam ne ci initiateurs yi lañu bokk te ay acteurs politiques lañu. Te ñi nga xam ne peut-être dañuy diaboliser, dañuy yàq, mën nañu jël mbir mi yóbbu ko foo xam ne xëy na day mel ne kon ñun dañoo méngoo wut ak ndigalu sëriñ bi. Te lépp loo xam ne ñun xam nañu ne lii mooy li neex sëriñ bi, lii mooy ndigalul sëriñ bi ci dëkk bi, ñun ci loolu la ñu nekk. Lépp loo xam ne xam nañu ne lii kat dina taaral image Touba, ñun day waa APR ca la ñu nekk. Boobu ba tey nag ñi ngi ñuy tooñ, lu nekk def nañu ko, lu ne yéen gis ngeen ko fi. Créé nañ fi forum, am na ay nit yu ci coow dal ci kaw sax ay nit, mais kenn ci yéen musul gis benn yoon boo xam ne nituk APR riposté na dal ci kaw kenn wala mu def lenn loo xam ne méngoowul ak loo xam ne dina taaral image dëkk bi. Loolu nag boo gisee ma koy wax parce que dañu jëm ci ay élection, te am na loo xam ne aussi jàpp naa ne nit ki bu koy def nga ba ko ca, bu dee boroom xel dafa war a xam ne am na lii lu ko waral. Li ko waral nag du lenn lu dul fii ñu nekk te Serigne Touba nekk fi, njabootam gi nekk fi. Am na loo xam ne ku ñu ci woo ñun duñu la wuyu. Macky Sall suñu njiit daf ñoo wax nañu Lépp loo xam ne jëm na ci luy maanaam loo luy ñaawal image Touba, na ngeen fexe ba bu leen ca kenn dégg. Lu mu metti metti, li ma leen sant mooy ànd leen ak yar ak teggin. Dee leen dox ci loo xam ne dana jariñ nit ñi, dee leen dox ci lu jariñ ndaw ñi. Lépp loo leen man ci social def leen ko, lépp loo leen man ci accompagner ndaw ñi def leen ko. Waaye lépp loo xam ne xeetu provocation la, ku leen ci mën a woo ak fu mu mën a nekk, na ngeen fexe ba bu leen ko répondre. Ñun ci loolu la ñu nekk. Loolu nag bokk na ci li tax ba ñu ne ah, ginnaaw kat sëriñ bi joxe na ndigal li mu joxe, te ñun ñuy ay taalibey sëriñ bi, te bëgg tamit lépp loo xam ne ndigalam la ñu méngoo ak moom. Loolu bokk na ci li tax ñu indi léegi forum bi, sensé sax tur wi, def ko panel sur l'emploi et la formation des jeunes. Incha Allah, ci kattanu Yàlla, kon ñu fas yéene ko defee finalement fii nga xam ne mooy campement Le Baol. Kon en tout cas lii bëggoon na ci li ma bëggoon wax tamit, mais alerte bi may def, wax naa ko sànq, mooy tooñ yi bari na. APR ñi ngi koy diaboliser fu ne. Président Macky Sall lu ne waxal nañ ko ko ci dëkk bi, te Yàlla xam na ne buñ ko seedeeloon jëfam ci dëkk bi, jàpp ma ne nit war na mën a taxaw di ko yëkkatil genn kàddu gu ñaaw fii, ndax lépp lu mu man ci xeetu réalisation, wallahi mi ngi koy def. Lépp loo xam ne jëm na ci Touba, bu ñu tuddee Touba rek, moom day mel ne day jàpp ne daal maanaam lu muy joxe wala lu muy réaliser Touba daf ci war a ëpple. Loolu nag jàpp naa ne nit ñi ci boppam dafa jot ñu xamal ko seen bopp, dafa jot ñu xam fi leen Macky féete ci côté yépp, moo xam ci côté réalisation, moo xam ci côté social, moo xam ci côté nag jël seeni kilifa jox ko cër ba nga xam ne war na ko digganteem ak moom, wàññiwu ca dara. Te loolu ñun ñëpp tey mën nañ ko seede. Kon nag jàpp naa ne APR jot na pour ñu xam ne kenn mënatuñu diaboliser ci biir dëkk bi. Jot na pour ñu xam ne lépp loo xam ne warteef la ci ñun, def nañu ko ba matte, bàyyiwuñ ca dara. Kon nag maa ngi sàkku kon ah ñooñu di ko def ñu arrêté ko, te xam ne nag mbir mi duñu ko bàyyi noonu. Yenn yi am na loo xam ne mën nañ ko bàyyi, mais nag jëm ci ay élection am na taxawaay boo xam ne aussi dañ koy taxaw ba mat sëkk. En tout cas kon loolu moom sincèrement bëggoon naa ko ci yokkaale tuuti.